الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu jàllaat tey ci beneen yonantu, mooy yonantu Yàlla Luut. Ñu bëgg a jàng tey: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Gannaaw buñ jàngee ne ñooñ Saalix, Yàlla wax na ne laaye lañ leen biir, waaye ñoo ne ñoo lànk, ñoo bañ, bëgguñ. Say conseil ñu neñ Saalixu, say conseil yow ak sa Yàlla ji téye leen ko, bëgguñ. ولكن لا تحبون الناصحين. Kon nag ñu jàllaat ci beneen histoire, mooy diggante Luut ak nitam ña. Luut nag, nitam ñooñu ñu ngi dëkkoon ci côté Ordon, foofu lañ dëkkoon. Yàlla nettali seen xissa ci Alquran, nga xam ne dañ daan sëy góor ak góor, li ñuy wax góor ngóor jigéen. Ñooñu ci loolu lañ nekkoon. Waxtu xamee ne Luut am na gan rek, jabar ji dafay taal benn sebbu, ne leen: bu ngeen gisee ma taal rek, ngeen xam ne gan yi ñëw nañ, su ko defee ngeen ñëw sëy ak ñoom. Dëkk boobu ñu dëkkoon sax, Yàlla tuddi na ko ci Alquran dëkk bu bon bi, ndax wax na ne: ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث. Dëkk bi nga xam ne kenn xameewu ko dara lu may xabaayis, mooy yu bon yi. Yàlla nag nettali ko ci Alquran ci saar yu bëree bëri. Yàlla wax na ci seen xissa. Suratul Araaf indi na seen xissa, Ankabuut indi na seen xissa, Ahzaab noonu. Boo demee tamit ci Tahrim ak An'am, yooyu yëpp indi na seen xissa. Lu tax nag Yàlla nettali seen mbir lu bëree bëri? Ndax yàq gi ci ne ak caaxaan gi ci ne. Ndax sëy li ko war a waral mooy jaamu Yàlla ak ut njaboot, waaye warta nekk kese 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 ngir bànneex. Su fekkee ne nag dañoo libéré góor ñi, góor ñi, góor yi ñi sëy, bu yàggee doom dootu juddu, te loolu li muy yàq day bëri. Luut nag, góor ak góor nag, sëy góor ak góor bokk na ci kabaayir yi gën a mag, te daan yu métti tamit Yàlla daan na leen ko ci Alquran. Yàlla tuddee na leen musrifuuna, mooy ñi nga xam ne dañuy israaf, maanaam dañuy def ba def lu ëpp. Sëy jigéen, sëy jigéen, israaf boobu nag boo gisee Yàlla wax ko, moo tax nit da ngaa war a doylu. Am na ñoo xam ne dañoo topp jigéen ñi di sëy, di sëy, di sëy, ba jigéen safatu leen, ñu dem ci góor. Moo tax sëy yu ëpp baaxul. Yàlla tuddee na leen qawmun aaduuna, ñi nga xam ne dañuy tëb frontière Yàlla yi. Tuddee na leen itimit qawmun tajhaluuna. Xam nga réer passé wul loolu, réer bay jàkkaarloo góor di ko sëy. Wax na feneen ne tamit li ñuy def ñoo ko tey, wa antum tubsiruuna. Xam ngeen xel ne li ngeen di def baaxul, waaye ngeen nekk ci ngir seen bànneexi bakkan. Ñooñu nag, yonentu Yàlla Ibrahim jëlaloon na leen robu avocat, waaye sottiwut. Ndax bi nga xamee ne Yàlla bëgg naa xalak ñooñu doon def mbiram góor jigéen, Yàlla dafa jël benn décision ne ñëpp lay xalak. Ibrahima ne ko déet, su fekkee ne am na ci ñoom lu toll ci 70 personnes yoo xam ne ay jullit lañ, Yàlla mu ne boobaa duma leen xalak.
Mu ne ko su fekkee am na ci ñoom 50, su fekkee am na ci ñoom 20. Mu ne ko su fekkee dëkk bi nga bëgg a xalak nii, wàccee ci ñoom ay audit, ñoom ñëpp ñu torox, am na kenn ku fa ne rek koo xam ne bokk ci? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko inna fiha luutan, Luutan fa. Yàlla nag daal di koy tontu ne ko nag man nag xam naa ña fa nekk de. Nahnu a'lamu bi man fiha, ñoo la gën a xam ña fa ne. Lanunajjiyannahu, danañ ko muccal, moom dara du ko jot. Ñi may jëflante man xam naa ko. Bés nag Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Israil ñëw seet si yonentu Yàlla Luut. Bi ñëwee agsi rek, soxna si dugg ci biir. Gis nga jigéen ñi am na ci ñoo xam ne ñu saay-saay lañ. Jabaram la kat, waaye mi ngi koy wuruj ndax moo may informé gars yi. Mu dugg ci biir daal di taal taal bi pour gars yi ñëw. Yonent Yàlla Luut daal di tiit lool, jàq ne nu may def, am naa ay gan, waa dëkk bi dinañ ñëw sëy leen. Mu commencé tiit. Malaaka yi ñëw ci ñoom ne ko bul tiit, ñun duñu ay nit, ay malaaka lañ. Buñ namee jëf-jëf ji rek danañ jëflante ak ñoom, bul tiit, bul jàq. Yonent Yàlla yu Luut nag def na ci ay information, dajeeg ñoom ne leen man am naa ay jigéen, su fekkee sëy rek ngeen bëgg ma jox leen jigéen ñi te ngeen bàyyi góor ñi. Fala tafdaxuni fi dayfi, bu leen ma gàccal. Ñu ne ko innaka la taalamu ma nuridu, yaa gën a xam liñ bëgg, yaa gën a xam ne ñun amuñ soxla. Maa lanaa fi banaatika min al xaq, ñun amuñ soxla ci jigéen, góor ñii lañ soxla, sa gan yi lañ bëgg a tëddee. Mu ne leen ndax amul kenn ci yéen ku jub rek, alaysa minkum rajulun rashid, koo xam ne dana rus toroxal ma, fala tafdaxuni fi dayfi, bu leen ma toroxal. Ñu lànk. Bi nga xamee ne ñëw nañ nag, Jibril ne malaaka yi préparé leen, ñu commencé di raay seen kalam yi. Kalam gu ñu raay rek mu maasaloo ak bët bi ak bakkan bi. Mbugal mi noonu la leen toppee. Loolu nag lañ bëgg a jàng tey. Mu ne waskur, jàngatal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla mooy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam histoire yi mboolem prophète yi, ndax dalal xelam. Wax na ko feneen ne ko nahnu naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuadaka. Man maa lay nettali mboolem histoire yi prophète yi passé, ndax ma dalal sa xel, dalal sa xol. Kon nag Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci histoire yooyu qawmu Luut, ma nettali la ko. Id qaala, ba waxee, li qawmihi, ñeel peuple am, ne leen ataatuuna, ndax da ngeen di dikkee, dikkal alfaaxishata, góor jigéen ga, sëy góor ak góor. Gis nga lim danger moo tax nag da koo maarifal. Yaa ne xam nga ba mu demee fële ci sëy jigéen sax, innahu kaana faaxishatan la wax, waaye fii alfaaxishata la wax, muy tegtale danger bi mu danger. Ndax da ngeen di dikkee loolu nga xam ne faaxisha bu ñaaw, alfaaxishata, sëy góor ak góor bu ñaaw boobu nga xam ne maa sabaxakum, mosu leen a, maa sabaxu, mosu leen a jiitu bihaa ci loolu min ahadin, ci kenn. Nga xam ne lu njëkk yéen kenn mosu koo def, kenn mosu koo def. Min ahadin, ci kenn, min al aalamina, ci nit ñi ak jinne yi. Ñu ne aalam foofu bu ñu ko waxee nit ak jinne rek lañ ci namm. Aalam nag léegoo léeg danay firi li ci diggante asamaan ak suuf, waaye fii aalam nit ñi jinne yi la ci jublu, ndax ñoom ñooy mën a def loolu, wala nit ñi kese la ci jublu. Mu ne leen nag ndax da ngeen di indi loo xam ne lu bees la, ndax ba jamono sosoo ba léegi yéenay première nit ñoo xam ne taxaw ngeen bëgg a sëy góor ak góor, masta am. Bu ngeen wax nañu sax ñoom niñ doon sëyee góor ak góor, seen jigéen ñi tim noonu lañ doon sëyee jigéen ak jigéen. Lu ne bu leen tas àdduna bi, lii kenn masu koo def. Maa sabaqakum biha min ahadin, ahadin ba léegi day feddali ne masta am lu njëkk ñoom min al aalamina ci àdduna bi. Innakum yéen la taatuuna, yéen a ngi dikkal arijaala góor ña shahwatan ngir bànneex min duni nisaayi walis jigéen ñi. Yéen a ngi dikkal góor ñi di sëy ak ñoom ndax bànneex, bàyyi fi jigéen ñi.
Bal antum, yéen, qawmun, aw nit ngeen, musrifuuna, yuy way jéggi doyo ci lu lew ak lu dagan, bàyyi fi li nga xam ne moo xalaal, dem ci li nga xam ne moo xaram. Gannaaw bànneex kese la, jigéen ñaa ngi nii te ñoo gën a neex, tëdd leen ak ñoom. Waaye nag caay-caay ak bon ak nekk nit israaf ak réer ak topp seen bànneexi bakkan ak timit bëgg a jël lu xalaal joxe ko, jël lu xaraam, loolu rek moo leen ci dugal. Waaye bu doon bànneex kese, ci jigéen ñi ngeen di dem. Wa maa kaana, nekkul, jawaaba qawmihi, tontam aw nitam. Waa ñooñ qawmu Luut, seen réponse mooy lan? Illaa an qaalu, nare ñu lu may ñi wax ne, axrijuhum, génne leen leen, génne leen Luut, Luut mii daal gannaaw dafa ñëw, yonent Yàlla Luut mii daf gannaaw dafa ñëw suñ dëkk bi. Ñun liñ bëgg mooy sëy góor ak góor, moom mu bañ ko, kon nañ ko génnee ak ñi mu àndat ñëpp, nañ leen génnee dëkk bi. Waaw. Min qaryatikum, ci dëkk seen, tukkee ci dëkk seen. Innahum, ñoom, unaasun, ay nit lañ, yatataharuna, dañuy jéem a laab-laablu. Ñii daal dañuy jaay ak set ak gëm Yàlla, dañuy xobe xobelu. Léegi daal gannaaw liñ nekkee ci dëkk bi neexu leen, nañ leen génnee ñu dem feneen. Fa anjaynaahu, ñu musal ko moom Luut, wa ahlahu, ak ñoñom, ak ñi ko topp ñëpp. Illa imraatahu, lu may jabaram ja, kaanat, nekk na, min alxaabirina, ci ñi nga xam ne dañuy des ci mbugal ma, ndax tooñ yi nga xam ne moom la doon tooñ ak lim nekkoon ci biir yonent Yàlla ba pare nekk agent secret. Moo tax jigéen ñi, inna kaydakunna azim. Gis nga Luut a ngi nii, kii jabaram la, waaye moo nekkoon premier noonam. Bu amaan ay gan rek, mooy informer gars yi ne leen, gis naa fa ay góor, ñëw leen ngeen tëddee leen. Yàlla nag nee na danaa muccal ñëpp ak ñi nga, danaa muccal Luut, danaa muccal ñi ànd ak ñoom. Waaye nag gis nga, illa imraatahu, lu may jabaram, jabar ji du mucc de, moom day des ci mbugal mi. Wa amtarna, gis nga mbugal mi la bëgg a wax. Mu ne wa amtarna, ñu taw, alayhim, ci seen kaw, mataran, ab taw. Yàlla dana ko leeral feneen. Xijaaratan min sijjiilin manduud, ci la leen Yàlla xalakee taw bu méttee métti. Mu ne wa amtarna, ñu taw, alayhim, ci seen kaw, mataran, ab taw bu métti, xalak leen ci taw boobu. Lu njëkk loolu sax, malaaka yi xalak gi ñeen xalak, taw bi jaru ko woon, ndax Jibril moom ak malaaka yi ñu àndatoon dañuy raay seen kanam yi rek ñu maasaloo. Waaw, ñu maasaloo. Léegi nag beneen mbugal dolleeku na ci, mooy taw bi. Wax nañu tamit ñetti fan yoo xam ne bi amadi loolu, dañuy xëy seen am seen kanam yi am ay couleur yoo xam ne kenn xamul façon couleur yi lu mel. Ñu ba ñetti fan yi, ba ci ñeenteel ba nag, mbugal mi dolli wàcc ci ñoom. Nga gis ku xëy rek da nga naan, waaw, li ne sa kanam gi nii ñuul na di, mu ne ko yaa ma gën a ñuule. Mbugal yooyu yëpp jaar nañ ci. Ne nañ aaya bi aayab xeex la, aayab xeex la. Wa amtarna alayhim mataran. Fanzur, xoolal nag, kayfa kaana, naka lay nekkee, aaqibatul mujrimiina, feema bandi yi, feema ñi nga xam ne ay bandi lañ, ay mujrim lañ. Mujrim bu ñu ko waxee mooy bandi yi. Xoolal seen mujjantal naka lay mel. Mujrimiina yi, Yàlla bëri na lu mu leen tudd ci Alquran. Wax na tamit seen décision. Mujrim nag, bu ñu ko waxee, mooy ñi nga xam ne dañuy yàq rek. Gis nga qawmu Lut mi, Yàlla wax feneen ne wa taqta'una sabil. Xam nga loolu ci ijraam la, ci mujrim la bokk. Bokk na ci seen jëf, dañ daan addu kalpe. Wala bu fekkee nekkul addu kalpe, dañ daan dogaale nit ñi di leen sëy. Wa taqta'una sabil, wër ci mbedd yi, fu ñu dajee góor rek jàpp ko, futti tubéyam, sëy ak moom, wala ñu jël lim am. Kon nag, moo tax Yàlla wax leen innahum kaanu, moo tax Yàlla mu ne fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimin. Lu tax nag Yàlla ne fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimin? Looloo tax ñu war a jàng Alquran, ñu ñettali la taarix pour nga xool mujrimiin yi, mooy yàqkat yi, seen mujjantal nu mel. Est-ce que bëgg nga sa mujj mel noonu? Ñoo xam ne seen mujjantal ma mooy ñu masaa seen kanam, seen mujjantal ma mooy ay taw yu garaaw wàcc seen kaw, seen mujjantal ma mooy Yàlla mbugal leen mbugal lu métti. Est-ce que bëgg nga yow sa mujj mel noonu? Fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimin. Loolu mooy qissatu Yonent Yàlla Luut ak xaw ak nitam ña, bi nga xamee ne jéggi nañ doyo ba def lu ñu warta def, tooñ Yàlla, di sëy góor ak góor, bàyyi fi jigéen ñi. Yàlla nag tëkku leen tëkku yu metti, ne loolu alfaxishata la ko tuddee, nee na ñaawteef bu mag la, bàkkaar bu mag la, te ñu ko def Yàlla dana leen caw. Waaye nag am na nettali foofu, ndax gis nga yonent Yàlla Ibrahim, gis nga ku bëri yërmaande la, ndax taxaw na jël robu avocat di xeexal góor jigéen ñi, ne Yàlla amal yërmaande. Ndax dëkk nag liñ ci déggee mooy wala taziru waaziratun wizra uxra. Yàlla, bu fekkee da ngaa xalak dëkk bi yëpp, am na ñoo xam ne bokkuñ ci. Yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla ne Yàlla, am na ñoo xam ne bokkuñ ci. Muy wax ak moom, di wax ak moom, di wax ak moom, ba Yàlla ne ko sax wax ji sax li ma wax ne danaa xalak dëkk bi sax, jubluwuma ci dëkk bi yëpp, waaye xam naa ñi may xalak. Nahnu a'lamu bi man fiha. Loolu nag li muy tegtale mooy ne ñi def bàkkaar, luñ jege jege nit ñu baax ñi, nañ xam ne buñ leen di audit, mën nañoo tëb nit ñu baax ñi dem ci ñoom. Waaye nag sama jëkkër mooy sëriñ bi rek, lu ma neex ma def. Sama baay mooy diw, lu ma neex ma def. Sama papa mooy diw, lu ma neex ma def. Alquran bañ na ko. Ndax Alquran a ngi nii dugg ci kër, fekk jëkkër koo xam ne jëkkëram yonentu la, nit ku baax la, mu musal jëkkër ji, ne jabar ji: illa imraatahu kaana minal xaabiriin, doo mucc de. Di wéy sa jëkkër manta tax nga nekk koo xam ne da ngay daganal loo xam ne dafa xaraam, Yàlla ànd ceeg yow. Di way sama baay taxut sharia bii nga xam ne Yàlla wàccee na ko nga di ci dogal dara. Di way sama maam taxut sharia bii Yàlla wàccee ko nga mën cee dogal dara. Ndax Yàlla bu amul ku muy rus, dana rus Luut. Ndax Luut jabaram moom, jabaram la nekk toonat, muy def jëfi mujrim, di dénoncer nit ñi, bu mu Luut amee gan, mu dénoncé ko. Yaa ngi dégg, bi mbugal mi di wàcc, Yàlla def na ko: ah, bul ma wax sama jabar la de, illa imraatahu kaana minal xaabiriin, kii day des ci mbugal parce que yàqkat la woon. Kon nag liñ jàngee ci leçon bi mooy ne sëy, li ci Yàlla namm mooy nga am ngirte lu baax, am ay góor ak ay jigéen. Waaye su fekkee góor ak góor ñooy tëddee, kon fu ñuy jëlee ti ay doom? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na ci xadis ne waxtu woo xamee ne góor ak góor ñi ngi sëy, suuf dafay jóg ne Yàlla, maa ngi nii, asamaan jóg ne bàyyil, bàyyil ñu dajee rek, moxañi nit ñëpp ñu daldi xalaku. Yàlla ne déedéet, sama xel mu ëpp na loolu, sama yërmaande ëpp na loolu, bàyyi leen leen, mënuñ maa raw, mënuñ maa raw. Ne nañ waxtu woo xamee ne góor ak góor ñi ngi sëy, suuf dafay wax Yàlla ne ko digal ma rek, ma rëng-rëngi rek, jàpp seeni tànk ñoom ñëpp ñu xalaku. Yàlla ne ko déedéet, sama yërmaande ëpp na loolu, mënuñ maa rëcc. Kon nag Yàlla nee na danaa leen muñal waaye du ngeen rëcc. Waaw, ndax jàngoon nañ fantaziru inni maakum minal muntazirin. Yàlla nee na yàkkamtiwuma leen. Moo tax ñu ne sàcc bu du rëcc jarul yàq nelaw. Sàcc boo xam du rëcc, tëdd nga ak nit ci benn néeg muy làmb say poos, yëg nga ko, te bunt bi bele na la, yaa ko tëj, yaa téye caabi ji, jarul nelawal rek. Waxtu woo jógee rek palpe ko. Moo tax loolu mooy dërs bi tey, jàng nañ ko, muy qissatu yonent Yàlla Luut, nga xam ne moom wax nañ ne rakki yonent Yàlla Ibrahim moo ko jur. Yaa ngi dégg, te ku toppoon la yonent Yàlla Ibrahim, ku ko nanguloon la. Loolu leer na ci Alquran al Karim. Kon nag jëf ju ñaaw baaxut, ndax li muy yàq dafa bëri. Yàlla mu ne wattaqu fitnatan, alfaaxishata fitna la, moytu leen jëf ju bon, ndax bu ñëwee du em kese kese ci ñi ko def. Wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan. Léegoo léeg nga nekk ci benn kër, nit di def lu bon, aaye woo ko, audit bi ñëw laalaale la, yàqalaale lu bëri. Duñ la audit yow, waaye dañ la tardel. Nekk ku bon baaxut, ndax bu mënu ci yow dara tim dana la tardel. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu def lu baax, di wax lu baax. Yàlla Yàlla nangu suñ koor, Yàlla Yàlla nangu suñuy naafila, Yàlla Yàlla nangu suñuy dundale, Yàlla Yàlla nangu suñuy ñaan, Yàlla ñu Yàlla musal ci beekoor, Yàlla ñu Yàlla musal ci jëf ju bon, Yàlla Yàlla aar suñuy cër, Yàlla ñu Yàlla teg ci siraatal mustaqim. Yàlla nee na kum jubal nga jub, kum réeral kenn mënu laa jubal. Yàlla ñu Yàlla jubal. Yàlla Yàlla jubal suñuy jabar, Yàlla Yàlla jubal suñuy doom, Yàlla Yàlla jubal suñuy soppe, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ju ñu xam ne jàmm la. Suñu réew mi di Sénégal, Yàlla Yàlla dimbale ñu ci koom-koom bi, Yàlla yëkkatiku ca kaw, Yàlla bu mu daanu.
Yàlla ñu Yàlla dimbale, ñi génn uti ndam, Yàlla nañ ko am. Ñi génn uti ndam, Yàlla nañ ko am. Yàlla ñu Yàlla dimbale suñu éducation nationale bii, Yàlla may ñu possibilité yu baax ñu mën a jàng, te buñ jàngee Yàlla nañ xam. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñiiroo ak ŋaayoo ak grève yu bëri ak ay fitna. Yàlla ñu Yàlla dimbale ci santé bi. Yàlla ñu Yàlla may ay matériels yoo xam ne nit ñi dañuy bàyyee ko fu ne ñëw fii ci Sénégal di fi faju, waaye Yàlla jeexal génn ci réew mi faju ji. Lépp loo xam ne luy faj nit la ci ay machine ak i xam-xam, Yàlla ñu ko Yàlla may. Yàlla moo koy xamle, Yàlla ñu ko xamal. Yàlla moo koy maye, Yàlla ñu ko maye. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi ñaan ci barke 10 fan yu mujj yii, ci barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, suñ sécurité Yàlla ñu ko Yàlla teel. Bëri na ay ñuy jax-jaxal ak ñuy tëkku ak ñoo xam ne ay nit yi fitna lañ, Yàlla ñu Yàlla musal ci ñoom. Yàlla Yàlla aar Sénégal, Yàlla Yàlla aar Gambia, Yàlla Yàlla Afrique yëpp, Yàlla Yàlla aar alamul islami, fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, képp kuy ashhadu an laa ilaha illallah ak ñi di julli sax, Yàlla Yàlla aar leen. Yàlla Yàlla jubal képp koo xam ne réer nga, Yàlla Yàlla teg ci siraatal mustaqim bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi, waxoon nañ mot de passe bi, da ngay wax ne rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina adaba naar. 10 fan yu mujj yi da ngay muslu Yàlla ci safara. Aussi, 10 fan yu mujj yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mu daan ñaan: allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Seyda Aïcha laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Laylatul qadri, su ma demee bañ ne jot na, lan lay ñaan? Yonent bi ne ko: ñaanal, waxal ne allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Buñ ci agsee nag, alxames la, incha Allah, moom mooy laylatul qadri bi. Buñ ci jógee, ñu dem ci julli iid gi, nga xam ne foofu danañ fa préparer mudam koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ki bu ooree ba pare 30 jours, xam nga boo liggéeyee ba pare dañaa war a fay. Boo ñëwee ci comptable bi war a fay 30 jours yi, danaa la ana bon bi. Boo indi bon duñ la fay, il faut nga indi bon. Nee nañ bon boobu nag mooy zakatul fitri, mooy mudam koor. Yàlla nee na li nga oor yëpp dañ koy aj ci asamaan, téye ko, bloqué ko. Laata ñu lay fay, duñ ko joxe lu may da ngaa génne mudam koor. Mudam koor moom mooy ticket bi nga xam ne moom ngay jëlee bénéfice bi nga am ci weeru koor bi. Xam nga Yàlla nee na ku oor ma fay la. Nee na danaa la fay wërsëg, danaa la fay gudd fan, danaa la fay. Koor li ci Yàlla digle dafa bëri. Koor dafa am, koor dafa sensible. Mën nga ci ubbeekoo, mën nga cee defee lu nekk, parce que Yàlla moo ko wax. Nee na yuzaadu fi rizqil mumin. Ñun gëm nañ ko, lu Yonent bi wax rek gëm nañ ko. Nee na mën ngaa génn ci koor gi rek daanu ci ay mbir, jaay terrain léegi tey benn 5 wala benn 10, am marché. Mën ngaa génn ci terrain bi léegi léegi am nomination. Kon koor yuzaadu fi rizqil mumin. Nee na nag yooyu Yàlla dig la, dañ koy bloqué. Tant que génne woo mudam koor, du wàcc ci yow. Mooy bon bi ngay indi ne ah, maa ngi nii, liggéeyoon naa, lii mooy tegtale liggéeyoon naa. Xam nga gars yi bu ñu gañee marché, balaa leen trésor fay, il faut ñu indi kayit. Mënoo ñëw nii rek ne liggéey naa, il faut ngay ni luy tegtale. Liy tegtale ne ooroon nga, dañaa war a fay nag, ñu def ci nangam pour cent, mooy mudam koor bi. Mudam koor boobu kañ la war, kan la war? Góor, jigéen, mag, ndaw. Kenn ku nekk nag yaa koy génneel sa bopp, wala ki nga xam ne sa responsabilité la nekk, sa doom, sa jabar. Sa doom bu amee xaalis waru la, mais xale buy jàng yaa koy génneel, sa jabar ak sa mbindaan boo xam ne sa responsabilité la ne ci kër gi, day fanaan nekk ak yow, amul doole. Képp koo xam ne mi ngi ci sa responsabilité rek, yow yaa ko war a génneel mudam koor. Léegi nag fi ñuy tëjee, ñu bëri dañ naan la nattal dugub, nattal ceeb, mais li am solo ci mawdu bi, ci thème bi, mooy nga xam objet bi lan moo tax. Mënoo jàngale benn mbir te xamoo lan moo tax mbir mi, lan julli lan moo tax, or lan moo tax, mudam koor lan moo tax. Lan moo tax Yonent bi ne mudam koor? Li tax mooy dañ daan def fête korité, pauvre yi toog seen kër yi duñ mën a lekk, patron yi nekk fële di lekk di noos. Dañoo bëgg korité ñu dog, kër yëpp taal, ñi xam ne ori nañ. Léegi nag pour nga protéger pauvre bi, Yàlla, Yonent bi salaam ne ñi am nañ génnee jox ñi amut, nañ ñettalante ay njël, parce que jamono boobu xaalis amut. Li am mooy ay ceeb, ay tàndarma, ay nangam. Da nga yóbbu tàndarma, ñu jox la mboq. Loolu lañ daan joxee daal. Looloo tax Yonent bi ne nañ ko def loolu. Mais li nga xam ne moom la ci Yàlla nam mooy lan? Mooy pauvre bi Bañ a sentir ne moom pauvre la ci bés boo xam ne bési feet la. Feet bu ñu ko tuddee rek mooy lekk ak naan ak sañse. Feet mooy loolu. Feet mooy lan? Feet mooy lekk ak naan ak sañse. Bu lii amee rek feet am na. Ajjuma feet la, moo tax ñu ne la solo lu weex, sañsel. Léegi nag jour boobu dañoo bëgg ki nga xam ne day xool ne kër gii su ma leen bàyyee dinañ tumuranke, mu dugal fa loxoom. Kon xaalis moo gën wala mboq? Xaalis moo gën wala mboq? Saaliw, Korite kenn du lekk mboq, lekkuñ ceeb. Dañ ne la boo amee xaalis, génneel xaalis nga jox pauvre bi. Bu fekkee da nga am 10 xale, 10 gosses, nga calcul ko muy 10 000, bopp bu ne 10 000, bopp bu nekk 1000 francs, 10 000 koo ko jox mu jënd ñaari ganaar. Xale yi jàppal jàppal, boo jàppal jàppale, ñoom ñi jàppal jàppal. Yaa ngi dégg? Maanaam li ñu bëgg mooy nga protéger pauvre bi ba du tumuranke ci bési Korite. Loolu lañ ci jublu. Kon objet bi leer na. Léegi nag moo tax ñu ne jamono bi ñu nekk nii nag, pour islam bi mën a continuer ak jamono, parce que islam international la. Ba pare dafa nekk diine boo xam ne continuer, day continuer. Mënta dox 2004, 2005 ñu ne loi bi màggat na. Non, non, loi bi màggat, loi islam bokku ci de. Bii day continuer, lu ñëw day mën a ànd ak moom. Pour mu mën a ànd ak moom nag, il faut ñuy déglu masala yi ci nga xam ne dañ koy jàng un ba mu jeex. Parce que masala bi am na foo koy emele rek, da ngay réeral nit ñi. Léegi nag jamono bii li gën mooy xaalis. Xaalis moo gën, parce que xaalis boo ko joxee, choisir loo nga nit ki. Xaalis moo mën lépp. Ceeb mënul lépp, dugub mënul lépp, xaalis moo mën lépp. Loo bëgg a jënd jënd, boo bëggee jënd ganaar jënd, boo bëggee nangam nangam jënd. Aussi itam tasaare ko baax na, waaye ah, sama nijaay ngi nii kat pauvre la, sama gàdda ñi kat pauvre la, ah, kii nga ne la ci dëkk ba amul dara, xaaral ma daje li ma war a jox yónnee ko, su ko defee moom mu bëggee ci Korite bi. Boobaa yow rek la nga benn problème. Waaye boo ko tasee ay mille, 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 ah, benn waaye bu ko ñu bëri joxee 1000 mu bëri, waaye yow bu la neexee nga régler benn problème. Moo tax muudam koor mooy li nga xam ne mooy tax Yàlla fay la sa koor, génnee li nga xam ne mooy bénéfice bi nga amoon mu jox la. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale sharia bi ñu mën ko defee ni nga xam ne noonu la ñu ko Yàlla dénkee. Yàlla Yàlla nangu suñ koor, Yàlla Yàlla nangu suñ jaamu Yàlla. Aussi wax nañ ne bési julli tim, bési iid, li gën mooy nga sol lu bees. Loolu nag nekku ne da ngay dem di leb ay piis de. Laa yukallifu llaahu illaa wusahaa. Damay leeral rek ne nañ li gën ci bési julli mooy nga sol lu bees. Bési muzaara la, bési manifesté la. Mais duñ bàyyi bési Korité ñu la koy wax, léegi lañ la koy wax nga préparé. Soo ko mënee def ko. Sol lu bees, nee nañ Korité nga sol lu bees même bu weexut. Waaye àjjuma nag nga sol lu weex même su beesut. Liñ bëgg mooy nga feeñal taaral islam. Soo ñëwee ci yoon bi, booy dem nga jaar ci beneen yoon. Lu tax ñu ne parce que màggaay islam feeñ. Wala ñaari yoon yëpp témoin la. Yaa ngi dégg? Aussi nga raay bopp jirim. Ba pare neexal xale yi, génne xaalis jox leen. Ndewenal yi ñuy wax nii, du bidaa de. Maanaam pour dañoo bëgg nit ñi kontaan daal, loolu dafa sax ci sharia. Dundale dafa sax ci sharia. Ootante, jàppalante, dem ziyaarante. Jullit day miin, dañ koy miin. Waaye tëjal ma sama kër, jàpp benn xaj teg ci bunt bi. Ah, du noonu de. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit bi gën mooy ki jaxasoog nit ñi, ñi koy lor muy muñ. Leer na ma ne kii daf may fen, waaye ma muñ. Leer na ma kii mi ngi may sàcc, waaye ma muñ. Leer na ma ne kii mi ngi may nax, waaye ma muñ. Ne nañ kooku moo gën a am pouvoir ci Yàlla, moo gën a am doole ci Yàlla ki nga xam ne luñ ko laal rek, boo yónnee mbindaan mu ñëw sax nga konteel. Soble bi ñaata nga ko jëndee, kilo bi ñaata la, jaxatu bi ñaata la. Islam nee na non, non. Nee na jullit bi jaxasoog nit ñi, ñi koy lor muy muñ, xam na ko wala xamu ko, kooku moo ëpp pouvoir ci Yàlla ki nga xam ne lépp da koy calculer. Yàlla may la chantier boo xam ne lu mu néew néew def nga ci nangam million, une tonne ciment rek nga ñëw di ko calculer. Da nga fa toog 10 heures ba midi, lépp pour xam fu mu dugg. Dara nekku ci nag, parce que ulaayika taxarraw rachada. Yàlla nee na bëgg naa ngeen gëstu seen mbir, waaye mu ne ñii xam di bàyyi ci biir, di xam di bàyyi ci biir, mu ne ñooñ nag ak ñiy régler duñ benn de. Yàlla mu ne jamais ñiy jéggale. Moo tax suñ maam Abdoul Aziz, Yàlla ko Yàlla yërëm, dégg naa am na ku mas a ñëw di jël dara ci poste bi, mu ne ko gaawal bala la gaa yi di gis. Kañ la ñuy yegg foofu? Ngay jël alalam carrément, mu xam ko de, mu ne ko gaawal bala la gaa yi di gis. Wal yaafu wal yasfaxu, alaa tuhibbuna an yaxfira llaahu lakum. Yàlla mu ne sama jaam yi ñi ngi leen tooñ, ngeen leen di audit. Pourtant man li ngeen may tooñ bëri na de. Mu ne moo tax mu ne jéggale leen, jële leen, Xanaa bugg leen Yàlla baal leen? Allaa tuhibbuna an yaxfira Allahu lakum. Parce que li ngay toppee gars yi, am nga beneen dossier bu gën a garaaw de. Yàlla nee na ku yërëm ma yërëm la, ku jéggale ma jéggal la, ku jëlale ma jëlale. Boo dimbalewul kenn, Yàlla nee na kenn du la dimbale. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu bokk ci ñi nga xam ne yaddul ulya xayru min yaddi sufla. Nee na loxo bi féetee kaw moo gën bi féetee suuf. Yàlla ñu Yàlla may yaddul ulya, Yàlla ñu Yàlla may islam bu wér, Yàlla ñu Yàlla may iman, may ñu ihsaan, Yàlla ñu Yàlla dimbaleel boppam, Yàlla ñu Yàlla dimbale bala ñoo sonn. Ya Allah ya Rabbi, ku fi ñëw am feebar, Yàlla Yàlla saafara ko. Ku fi ñëw am njàqare, Yàlla na Yàlla dindi njàqare bi. Yàlla ñu Yàlla barkeel. Nañ barke du jëm, waaye lu nekk ñi xam ko. Yàlla na Yàlla barkeel suñu dund, ñu yàgg fi ànd ak wér, ànd ak di jëf lu baax. Yàlla nañu Yàlla dimbalee, Yàlla buñ bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàq, Yàlla ñuy defar. Yàlla Yàlla defar suñu xol, Yàlla bu suñu xol yàqu. Nit ñi li ñuy am Yàlla nañ ko yéene, Yàlla buñ soxor. Soxor baaxul, Yàlla buñ soxor. Yàlla nañu Yàlla dimbalee. Ñi ngi génn ci weeru koor bi, fi mu ne commencé nañ or sànni, bés bii duñ ko oraat. Gis nga léppay jeex, jaamu Yàlla yàggut. Gis nga koor gaa ngi nii jeex na, nit ñi dañuy jeex, ñii di dem, ñii di ñëw rek. Tabax yi dañuy jeex. Ñaata tabax ngeen gis fi ne ñu ne mënatuñ cee dëkk, daane rek. Oto yi lu mu bees bees, balaa yàgg tuuti rek mu nekk ay weñ. Pourtant Yàlla nee na ku bu ngeen xoolee rek, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, est-ce que du ngeen xool bu baax a baax? Nee na li ma leen di wax yëpp yéen a ngi koy dund, waaye du ngeen ci bàyyi seen xel. Nee na lépp laay ràppal. Nee na koor gi ni mu jeexee noonu ngeen di jeexee yéen ñëpp, adduna bi noonu lay jeexee. Kon dara jaru fi ñaawal. Yàlla ya Rabbi, Yàlla ñu tàggat ñiy def lu baax, di wax lu baax. Suñu gouvernement, Yàlla nga leen dimbale, Yàlla nga leen teg ci siraatal mustaqim, Yàlla nga leen may ndam, Yàlla nga leen may fit, Yàlla nga leen may conscience tranquille ba fi ñu bëgg a jëmale réew mi Yàlla nañ ko man. Yàlla buñ fakastalu, Yàlla buñ affolé, Yàlla buñ tiit. Yàlla ya Rabbi, jub lañ bëgg ci réew mi, bien-être, ku ne gis sa bopp, Yàlla nga ñu ko may. Yàlla nga Yàlla suqali daara yi, suqali jumaa yi, suqali jàngu yi, defal ñu ndam koo xam ne nii danañ ko gis suñ bët, danañ ko dund, danañ ko jëriñoo. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون.